Nuuruhu awwalul wujudi wujudan.
Mbokk yi ci Yàlla, xusnul maabi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yéen. Ci ndigalu al imam Malik Thiaw, di suñu murabbi, di suñu muraqi, yal na Yàlla guddal fanam te may ko wër ak wërle te taas ñu ci barakaam, lañ fas yéene tàmbali ak yéen firi téere bi nga xam ne mooy téere Mawlana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Ñas radiallahu anhu. Moom la njëkk a bind ci liñ xam bi muy am 21 at, muy 21 ans. Mu tuddee ko Ruuxul Adab, muy l'âme vertueuse. Téere la boo xam ne nag dafay jàngale nit ki ci boppam, parce que ku wax ruuxu wax nga nit, ndax ruuxu bu amuloon ci nit duñ tuddee nit nit. Kon loolu rek cela veut tout dire. Ñu fas yéene ko jàng nag ci anam boo xam ne ay ligne rek lañ ciy jël yu ndaw ngir nit ñi mun koo takk, mun koo maîtriser. Baada audu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Ibrahim mu ne: yaquulu Ibrahimu najlul xaaji abdil ilahi badrina alwahaaji min baadi bismillahi thumma alhamdilillahi di tawli alazimi almajdi, nasixatun minni ila ixwaani faltumsikuu tariqata attijaani tariqa maxdi alfadli walridwaani usissa bisunnati walfurqaani. Ma baamtuwaat ko une deuxième fois. Yaquulu Ibrahimu najlu lxaaji abdil ilahi badrina alwahaaji min bacdi bismillahi thumma alhamdi lillahi di tawli alazimi almajdi, nasixatun minni ila ixwaani faltumsikuu tariqata attijaani tariqa maxdi alfadli walridwaani usissa bissunnati walfurqaani. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne: yaquulu, wax na, Ibrahimu, Ibrahim mooy moom Ibrahima Ñas, najlul xaaji abdil ilaahi, mu ne doomu alxaaji abdillah. Najlu day firi doom, maanaam comme tëjjalli, maanaam tëjjalli la ci Alaaji Abdallah, doom la ci Alaaji Abdallah. Kan mooy alxaaji Abdallah? Mooy baayam, mooy waajuram bu góor bi nga xam ne moo ko jur. Mu ne badrina, suñ weer, alwahaaji bi leeral. Yaquulu, wax na, Ibrahimu, Ibrahim, najlul xaaji abdil ilahi, doomu alxaaji Abdallah, badrina alwahaaji, suñ weer wiy leeral. Alxaaji Abdallah nag mooy baayu baay. Mu ngi juddu vers 1845 à Belli. Waaw, dëkk bu ñuy wax Belli, village la, foofu la juddoo. Jàng na alquran fi mu ko war a jàngee ci ron way juróom bu góor. Jàng na xam-xam, def na li ñuy tuddee jihaad, muy guerre sainte, ànd ak Maba Jaxu Ba. Waaye tamit def na lu ñuy tuddee xaj, muy pèlerinage. Dem na Makka entre 1889 ak 1891. Dem na it Faas, dem na fa ñaari yoon ziyaara ji Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu. Loolu 1910 1911 la. Moom mooy premier nit ku ñuul koo xam ne jot na diplôme ci université bi gën a mag ci àdduna bi, muy Al Azhar ci Égypte en 1890. Firi na alquran 114 yoon, muy 114 fois, te ku ne xam na ne alquran 114 surat la. Waaw, moom mu firi alquran 114 fois, te mu ngi ko firi diggante 1879 ak 1922. Donc durant 43 ans, ci diiru 43 at la firi alquran lim bu toll noonu. Kon dëgg-dëgg kii kenn werantewul xam-xamam. Kon kii mooy baayu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Moom nag la tàmbalee téere bi, wëy na ko, wax na ci moom ay wax. Soo demee ci jaamiu mu ngi ko fay tagg naan: jaada zamaanu bi cheikhin naasixin alamin wala yusaabiquhu fi ddahri min arimi, ma naala qattu zaimun misla nailihi fataala fawqa shuyuqi ddahri kullihimi, xalifatu lqutbi fi ilmin wa maarifatin, ahlan wa sahlan fa hada cheikhu du qadami. Gis nga, kon ràngal na ko ay maqaama yu kawe kawe kawe. Kon kii mooy baayam Alhaaji Abdallah, nga xam ne doy na rek seede bi nga xam ne maam Abdul Aziz Sy Dabbaax seedeel na ko ko. Mu ne li ñuy wan ne maam Alaaji ponkal la woon mooy Baay Ñas. Waaw, ku jur mbër mu toll ni Baay Ñas, dëgg-dëgg yow ponkal nga. Kon lii lañ ne woon munta ñàkk, il faut ñu wax ko, ndax nit ki su bëggee nit danga ko koy bëggale. Baay Ñas dafa bëggoon baayam, amul dara lu mu doon dugg te du si tàmbalee baayam, amul dara lu mu doon tëj te du ko tëjee baayam. Lii moo tax ñu taxaw ci tuuti ngir leeralal leen lii taarix la boo xam ne en tant que ay taalibe war nañ ko xam si suñ maam jooju muy Alxaaji Abdallah, nga xam ne Baay dafa doon wax naan waalidi huwa ustaazi, mu ne sama wayjur mooy sama Ustaaz. Kon loolu la mu ne yaquulu, wax na Ibrahim najlul xaaji Abdul Ilahi, doomu Alxaaji Abdallah, badrinal wahaaji, suñu weer wi leeral. Baatu badru nag weer lay firi, mooy weer bi nga xam ne dafa mot, dafa complet. Ndax soo demee ci ummahatul kawnu, muy 11e ummahat, di nga fa fekk ñu ngi lay won ne dafa am lu ñuy tuddee hilaal, dafa am lu ñuy tuddee xamar, dafa am lu ñuy tuddee badr. Hilaal mooy début weer bi. Moo tax Cheikh Ibrahim mu ngi la koy wax feneen naan laqad talaa al hilaalu hilaalu Taaha. Waaw, fenk na teru telu Taaha. Waaw, kon foofu noonu weer gu ndaw la. Su demee ba ci digg bi fa lañ koy tuddee xamar, wal qamari iza talaha, alquran jàngal na la ko. Su demee nag ba mot sëkk nag, foofu nag lañ koy tuddee badr. Moo tax talaa al badru alayna, talaa fenk na al badru weer wi alayna si suñu biir. Kon Cheikh Ibrahim nag moom fi mu taggee baayam mooy badrinal wahaaji, suñu weer bu mot bi nga xam ne mooy leeral. Cheikh Ibrahim mu ne min baadi bismillahi thumma alhamdulillahi di tawli alazimi almajdi. Mu ne min baadi, gannaaw bismillahi, gannaaw ba ma tàmbalee sama wax ci turu Yàlla, thumma alhamdulillahi, toftalee ko sant Yàlla. Gannaaw ba ma tàmbalee samay wax ci turu Yàlla mooy bismillah, thumma alhamdulillahi, toftal ci sant Yàlla. Zi tawli alazimi almajdi, zi tawli mooy kii boroom ak xéewal, al azimil majdi di ki nga xamante nii ku màgg teraanga la. Waaw, zi tawli mooy kii boroom ak xéewal, wala nga ne kii boroom ak may, al azimil majdi mooy di ku màgg teraanga. Waaw, lu tax Mawlana Cheikh Ibrahim tàmbalee waxam ci bismillah toftal ci sant Yàlla? Ndaxte xadis dafa wax ne laa yuraddu du'aun awwaluhu bismillahi rahmaani rahim, maanaam ñaan bu tàmbaleewul bismillah duut lu ñuy nangu. Kon loolu moo tax ba muy tàmbalee waxam rek mu tàmbalee ko ci turu Yàlla, waaye tam mu toftalee ko ci li nga xam ne mooy sant Yàlla, muy alhamdulillah, nga xam ne alquran wax na ne wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mujj ak woote gi mooy lan? Alhamdulillah. Loolu mu ngi ci suuratu Yunus. Kon nga gis ne dafa boole ñaar yu am solo. Léeg-léeg soo seetloo di nga gis ne am na ñoo xam ne suñuy julli dañuy tëb rek tàmbalee ci alhamdulillah. Loolu du xam-xam. Xam-xam mooy nga tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Nga gis ñoo xam ne dañuy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, waaye dañ koy naan, dañ koy dagg door a andi alhamdulillah. Loolu ba tey xam-xam bu manqué la. Soo ñëwee ci waa kër Cheikh Ibrahim da ngay gis ne ñoom suñuy julli sax dañ naan bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi. Kon dañuy def la liaison entre bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillah. Waaw, ndax foofu nag ñaari géej la yoo xam ne taxaw amu fa. Bu nekkee dox nga ci Yàlla, Comme lii nag public la, duñ dugg ci mbóot yi, waaye bismillahi rahmaani rahim fi mu jeexee mooy miim la jeexee. Alhamdulillah mu ngi tàmbalee alif laam. Kon soo boolee ñett yooyu muy alif laam miim, Yàlla mu ne la zalikal kitaab, lii de mooy téere bi. Kon soo ko boolewul rek def nga ay. Jërëjëfe Cheikh Ibrahim ci gindi gim ñu gindi foofu. Kon Baay moom de mu ngi tàmbalee waxam ci bismillah, toftalee ko alhamdulillah, muy sant Yàlla. Loolu ku ko def rek matal nga. Mu ne di tawli nag, ki nga xam ne mooy boroom xéewal, Yàlla mi boroom xéewal, waaye al azimil majdi, di ku màgg teraanga. Yàlla mun a maye teraangam lu yaatu la, daj na fépp, ñépp ak ci lépp. Cheikh Ibrahim mu ne nasihatum minni ila ixwaani faltumsiku tariqata tijaani. Mu ne nasihatun, nasihatun nag su ko arab waxee mooy laay biir. Mu ne nasihatun yi de laay biir la, minni bu tukkeekoo ci man, ila ixwaani jëm ci samay mbokk. Mel ni dañ ko ne Cheikh Ibrahim loo ñuy laaye biir? Mu ne fal tumsiku, jàpp leen, ngoyaanu leen, jafandu leen ci lan? Mu ne tariqata tijaani, ci tariqatu tijaani. Ci Cheikh Ibrahim bi muy am 21 la gis li nekk ci tariqa tijaan, di ñu digal pour ñu jafandu ci ba mu dëgër. Moo tax mu ne la nasihatun minni, lii de laaye biir la, minni bu bàyyeekoo ci man, jëm fan? Ilaa ixwaani, jëm ci samay mbokk. Su la waxee mbokk nag, waxu la mbokku deret, ndax mbokk ci dëgg mooy ñoo xam ne dañoo mbokkoo ci Yàlla. Alquran moo ko wax, innamal muminuuna ixwa. Mu neen wóor ne ñi gëm Yàlla yépp ay mbokk lañ. Xadis wax la ne al muslim axul muslim. Waaw, mu ne jullit bi kii mbokkam mooy moroomu jullitam. Kon nga déggee si ne Cheikh Ibrahim mbokkam bi muy wax mooy képp koo xam ne jullit nga rek, bàyyiwut la, mu ngi lay conseiller, mu ngi lay laaye biir ngir nga jàpp lan? Tariqatu tijaan, mu yoonu tijaaniya. Nga xam ne ki nga xam ne moom lañ délégué si tariqa boobu mooy Cheikh Ahmad Tijaani, waaye kiy borom tariqa bi mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ah, ñu ne ko waaw bàyyi, lu tax nga war ñoo conseiller pour ñu jàpp si tariqatu tijaan, te am na ay yeneen tariqa yu fi nekk, waxoo ñu ñu jàpp ko? Mu ne ah, ndax kat tariqa mahdil fadli war ridwaani usissa bi sunnati wal furqaani. Mu ne li tax ma leen di laaye biir ngir ngeen jàpp tariqa tijaan, ndax tariqa la boo xam ne mahdil fadli, mu ne ndax mooy tariqa bi sell ay ngëneel, maanaam ngëneelam yépp dafa sell. Mu ne war ridwaani, yokku si nag ngërmande, maanaam tariqa sell ak ngëneel la, war ridwaani bu ànd ak ngërmande. Ah, jullit bu nekk nag moom ngërmande rek la soxla, te tariqa bi nag boole na ngërmande, boole na ay ngëneel yu sell. Ñu ne ko waaw Cheikh Ibrahim, gannaaw tariqa boobu bim làqee ay ngërmande yu sell, léegi tariqa boobu moom lan mooy cosaanam? Ndax luñ créé la wala? Ndaxte bëri na jamono ji ñoo xam ne ñu ngi ñuy tuumaal ne tariqa tijaan tariqa bidaa la, maanaam dañ koo sos gannaaw yonent la am. Cheikh Ibrahim ne déedéet, usissa dañ koo sosee, dañ koo fondement bi sunnati wal furqaani, dañ koo sosee, dañ koo fondement si sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal furqaani ak alquran. Waaw, kon tariqa bi fondement am yépp sunna la ak alquran. Moom nag fii baatu furqaan la utiliser, waxul quran, ndax ba tey ci xam-xam dafa am lu ñuy tuddee furqaan, am lu ñuy tuddee quraan, am lu ñuy tuddee kitaab. Furqaan foofu maqaama jamaal la, foofu maqaama farqu la, waaw, maanaam liñ séparé. Quraan foofu maqaama jalaal la, di maqaama jamcu, liñ boole. Kitaab nag foofu maqaama jamcul jamci la, di kamaal. Waaw, mooy téere bi fi motee. Cheikh Ibrahim nag fii dafa ne téere bi ñu ngi ko fondement ci sunna ak furqaan, muy le discernement entre le vrai et le faux, liy teqale, liy ràññatle dëgg ak neen. Waaw, Cheikh Ibrahim lii la wax. Léegi nag day baax Firikat bi jéem a andi ay leeral ci naka la tariqa Tiijaan fondement woo ci alquran ak sunna. Ndax li njëkk ci tariqa bi mooy yéene, an niyatu. Yéene nag, mbooleem jëf ak mbooleem wax bala nga koo tàmbale da nga see war a dugal yéene. Waaw, xataa sooy julli da ngaa war a yéene, sooy jàpp da ngaa war a yéene. Kon tariqa bi jàppal benn ngokk. Gannaaw yéene nga andi audu billahi min alshaytaani rajim, mooy nga musli sheytaane. Waaw, loolu alquran a ko wax. Alquran moo ne fa ida qara'ta alqur'ana fastaiz billahi min alsheytaani rajim. Loolu mu ngi si suuratu Naxl, yow mi may déglu te di weddi tariqa tijaan. Fa ida qara'ta alquran fastaiz billahi min alsheytaani rajim. Sooy jàng alquran de, muslul si Yàlla ci sheytaani rajim, mu musal la si sheytaani rajim. Waaye doyut, alquran ba tey wax na la ne inna sheytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan. Mu ne wóor na ne seytaane de seen noon la, kon jàppee leen ko noon. Loolu mu ngi si suuratu Faatir, soo fa demee di nga fa fekk li may wax. Kon lii rek doy na sëkk ngir ne ba ñuy tàmbalee suñ wérdi bi dañ koy tijjee audu billahi min asheytaani rajim. Gannaaw loolu ñu indi li nga xam ne mooy fatihatul kitaab, muy bismillah ba wala daalin amin. Doy na rek ñu wax la ne la alquran 114 saar la, waaye 114 saar yooyu yépp ñu ngi ko ëmb ci juróom-ñaari saar. Juróom-ñaari saar yooyu yépp ñu ngi ko ëmb ci juróom-ñaari aaya, te mooy fatiha. Waaw, kon kay fatiha mooy ummul quran, mooy ndeyu alquran. Soo doon julli nga tëri 113 saar yépp te boole woo ci fatiha, sa julli warut, waaye fatiha kese soo ko mokkalee doy na pour julli. Kon kay dëgg-dëgg lii moo tax tariqa bi indi fatiha teg ko ci. Gannaaw fatiha ñu indi lan li ñuy tuddee istigfaar, muy astaghfirullah. Astaghfirullah nag alquran si boppam moo la wax ne la wa anistaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi. Loolu mu ngi si suuratu Huud. Soo fa demee di nga fa fekk suñu borom subhanahu wa taala mu ngi lay digal ngir ngeen jéggalu seen borom, gannaaw loolu nag ngeen delluwaat ci moom. Ba tey soo demee ci alquran di nga fa fekk suñu borom subhanahu wa taala di la wax ne la wa man ya'mal su'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Loolu mu ngi ci suuratu Nisa verset 110. Di nga fa fekk borom bi di la wax ne la quiconque agit mal ou fait du tort à lui-même puis aussitôt implore d'Allah le pardon trouvera Allah pardonnateur, pardonneur et miséricordieux. Kon di nga gis ne suñu borom subhanahu wa taala digal nañu ñuy wax astaghfirullah. Dem na ba wax moom Yàlla sax ne bés bu ngeen ma dul tooñ di ma jéggalu, dinaa leen fi jële indi xeet goo xam ne dinañ may tooñ di ma jéggalu. Donte wax jooju ni mu amee zahir noonu la amee baatin. Kon lii rek doy na sëkk ngir ñu won leen ne leen astaghfirullaha lu war la ñu indi ko ci tariqati daan, ndax am na ci alquran, am na ci sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ñu indi la li nga xam ne mooy salaatu ala nabi wala salaatul fatixi, muy julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu soo demee ci suratul Ahzab di nga fa fekk borom bi di la wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mu ne inna Allaha, wër na ne Yàlla, wa malaikatahu, ak ay malaakaam ak ay moomeelam, yusalluuna ala nabi, dañuy julli ci yonent bi. Kon yaa ayyuha alladina amanu, kon ee yéen ñi gëm Yàlla, sallu alayhi wa sallimu tasliman, kon julli leen te ngeen sëlmal ci yonent bi. Kon nga déggee si ne kon salaatul fatihi lu war la. Ba tey xadis wax la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax la ne ku julli ci man benn yoon, Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Loolu rek doyoon na, ndax julli gi Yàlla asamaan, suuf, jawwu, géej, nit, lépp lu mu amal rek dafay bokk julli. Mu ne ku julli ci man fukki yoon, suñu borom dina julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, borom bi dina julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, borom bi dina def yowmal qiyaam sama mbagg Ak sa mbagg dinañ riisonte buntu aljanna. Ci kaw loolu nag la al Ustaaz Malick Thiaw di waxee ne ñun ñi nga xam ne ay taalibe Cheikh Ibrahim lañ, mu leer ñu ne gën jaa gàtt dinañ def 250 salaatul fatihi par jour. Kon suñ si saxee suñ giirub dund, xam nga dinañ ëppal 1000. Kon mbaa yowmal qiyaam duñ bokk ak yonent lal, ndax bu dee 1000 kese nga def, sa mbagg ak mbagg yonent dañ daje aljanna. Yow nga def si ay millions si sa giiru dund, kon kay dëgg-dëgg yowmal qiyaam xanaa kon yow ak yonent yéenay bokk lal. Alhamdulillahi rabbil alamin ci loolu. Kon lii tamit dalil la, preuve la buy wane ne tariqa tijaan ba tey génnul alquran ak sunna. Gannaaw loolu ñu andi lan? Laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah nag alquran moo la wax, mu ne la wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Mu ne tudd leen Yàlla lu bëree bëri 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 ngir ngeen texe. Loolu mu ngi ci suuratul anfal. Ba tey alquran wax la ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Faalam, xamal ne, annahu, ne moom, laa ilaha illa allah, mooy laa ilaha illa allah, déet dara illa allahu lu muy moom, maanaam déet dara lu muy moom. Waaw, y a nulle divinité hors lui. Loolu mu ngi ci suuratul Muhammad, maanaam suuratu Muhammad verset 19. Soo fa demee di nga fa fekk li ma lay wax. Ba tey yonent wax ne man ak yonent yi ma jiitu mosu ñoo wax baat bu gën a fort laa ilaha illa allah. Waaw, ndéem moom yonent Yàlla Muhammad ak yonent yi ko jiitu yépp mosu ñoo wax lu gën a fort laa ilaha illa allah. Moo yow jullit bi, moo yow simple doomu aadama bi, looy xaar pour wax laa ilaha illa allah? Kon da ngay gis ne tariqa tijaan macha allah dafa motale. Waaye nag ñu tëjee ko li nga xamante nii mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey loolu soo demee si alquran di nga fa fekk borom bi di la wax naan la wa sabbixuuhu bukratan wa asilan. Mu ne de leen sabbaal borom bi suba ak ngoon, mu ngi si suratul Ahzab. Kon nga gis ne tariqa bi du début à la fin lépp rek mu ngi ci alquran ak sunnatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Muy tariqa boo xam ne tariqa taxalli la, taxalli la ak tajalli. Taxalli mooy da ngay summeeku ba set wecc, mooy audu billahi min ashaitan rajim ak istixfaar boobu ngay def, astaghfirullah, daf lay summi ba nga set wecc. Après nga jóge si loolu nga dugg ci beneen maqaama muy salaatul fatihi, mooy taxalli, daf lay sang ba nga set wecc. Soo jógee foofu nag nga tàbbi ci laa ilaha illallah, mooy tajalli. Waaw, kon ñett yi la làmboo: taxalli, taxalli, tajalli.
Kii lim liggéey ci lislaam tey ab julit bu koy xas.
Lépp rek ngir
Kii lim liggéey ci lislaam tey ab julit bu koy xas. Yow sam julit des na kay dem tuubi xaatu mooy saas.